Rek la ñu am, muy cas communautaire bi nga xam ne moom la ñu dégg Touba, ak benn cas bi nga xam ne aussi cas communautaire la, ñu bàyyee ko xel ci Bambey. Am aussi ñett ñoo xam ne wér nañu ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Kon noonee la demee tey, région bi ñaari cas la ñu enregistré ci lii ñu tuddee mbas ci Sénégal, muy Covid 19. Ñoo ngi gërëm bu baax a baax Mamadou Makhtar Sarr, ñoo ngi koy gërëm di ko sant ci ni nga xam ne kon noonu la indee mbir mi. Bu ko defee kon mbokk yi, doon nañu leen wax sànq mbirum Sëriñ Ibrahima Ndiaye, maam Yaxi Laalo, mi nga xam ne moom moo génn àddina, di nag kilifa ci lii nga xam ne kon moom la ñu nekk, muy wàllu tasum xibaar, waaye itam ci wàllu aar bi mu def ci liggéey bu am solo ci diwaanu réewum Sénégal yépp. Ñëpp ràññee nañu ko woon ci liggéey bi nga xam ne kon moom la ci def, doon ko wasaare, waaye am lu bari loo xam ne sol na ko ndaw ñi nga xam ne ñoo ci nekk di ci yëngatu, am ay conseils yu baax yoo xam ne foo ko masaan a gisee rek, lu mu gàtt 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 nga taxaw ak moom, mu jox la ay conseils yoo xam ne dina la ko baaxee, di loo xam ne boo ko jëlee te jëfandikoo ko, mën na la topp jëriñ la, moo xam ci wàllu rajo, moo xam ci wàllu télévision, maanaam daal wàllu média en général, ba ci aar bi nga xam ne daana ko yëngu. Ñi nga xam ne ñoo ko daan topp ci moom, def na ci ñoom lu bari. Ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom mën na taxaw seede ko, waaye danañ ci jéem a jël kenn rek koo xam ne kii àndoon na ak moom doon ci yëngu, mu tàggat ko ci yu bari, muy Modou Diop Thiat mi nga xam ne moo jiite groupe de communication bi di Baol Média. Moom it gis ngeen bu ñu ko tànnee rek, muy ndaw loo xam ne li mu def ci moom, moo xam jom la, moo xam leneen ak leneen ci wàllu aar bi, gëm na boppam, xeetu gëm boppam goo xam ne gis ngeen dem na ba taxawal groupe de presse boo xam ne moo ko sos ci boppam, ba ci yëngatu anam goo xam ne anam gu rafet la ci diwaan gi. Waaye itam mbokk yi, ñu leen di xamal ne tey jii bis la boo xam ne ñoo ngi ci fàttaliku bis bu am solo, bis boo xam ne ci la tànnoon gane si jamono imaamu imaam yi, Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mi nga xam ne kenn la woon ci njabootu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadul Xadim Xadim Rasul, nekkoon ñeenteelu xalif général des Mourides, muy imam des imams, ki nga xam ne bi mu ganee jamono la tàmbali am ramam, ndax bi mu ganee jamono ci la sëriñ bi woolu maam Cerno ne ko demal nga jox ko aw tur, ba ngay dem ba ngay dellu si, koo fi dajeel aw yaramam araam na sawara. Kooku kon dafa gane jamono di rek rammu. Bu ko defee kon ñu bàyyee ko xel, di ñaanal ab xalifaam sëriñ Cheikh Ibnu Sëriñ Abdul Xaadir ak mboolem njabootuk Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke gépp, sunu borom dëgëral dëgëral leen, kartanal leen, ba lépp lu ñu yéenee liggéey bi nga xam ne kon moom la leen seen wéyjur bu baax wa bàyyee, ñu yeggale ko am ci ndam, te ñu ànd ko ak mboolem taalibe yi ak jullit yépp. Ñoo ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Xam naa bu nu jotoon Modou Diop Thiat, incha allah danañu ko dugal. Bu ko defee incha allah mu indi ay leeral. Xam naa bu fekkente mën na noo jot aussi ci sunu naataango Mamadou Mouhamed Ndiaye mi nga xam ne moom mooy waajuram. Lu mu xat-xat, xam naa tey dina xat lool nag, dëgg Yàlla, waaye ñu ngi ko koy ziyaar bu baax a baax, di ko ci ndokkeel. Yëf yi lépp benn la, fépp fu waaye nekk rek dafay liggéeyal sëñ bi rek, wenn benn tool bi la, waar yi la ñu seddal rek, def ko ay sas, kenn ku nekk fa nga nekk muy saw sas, nga nekk ca di bay mbay mu rafet moo xam ne yaa ngi koy bayal sëriñ bi. Bu ko defee kon ñu xam ne lépp ci benn tool bi la, lépp ci benn tool bi la nekk, muy rajo boo mën di nekk, wala télé boo mën di nekk, wala yéenekaay boo mën di nekk, ñu xam ne benn tool la boo xam ne dañ ko dog ay sas. Bu ko defee nag kenn ku nekk am ci foo féete foo xam ne fa lañ la jox sa paleer, nga war ko fa ruur di fa bay. Kon xam naa Modou Diop Thiat la PDG moom la ñuy jël ci antenne bi ba pare. Sëñ Modou Diop, ñoo ngi lay nuyu, PDG.
Sëñ Basirou.
Ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar baax a baax a baax.
Ñoo ngi lay ziar di la masaw li ñu bokk, muy génn àddina ak sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo.
Ñu ngi koy ziare mboolem waa Sénégal yëpp. Di ko ziare waa Walfadjri. Ndax bu ñu fàttali ko, yaakaar naa jaar na Walfu Dakar ci émission boo daan am ay bëccëg yooyu.
Mu nekk loo xam ne dal na ci sunu kaw nun ñëpp, waaye yow da nga bokk ci ñi nga xam ne da nga jaar ci ay loxoom, mu am lu bari loo xam ne def na ko ci yow. Ndax mën nga ci indi ay kàddu seede yoo xam ne di nga ko mën a baaxee nit ñi?
Jërëjëf sëñ Basiru, xam naa xol moom dina tooy, ndax dañoo ñàkk loo xam ne royukaay la, maanaam ak kàggu la gu dem bibliothèque. Li nag war naa tiital ñëpp, rawatina ñun ñuy yëngu ci wàllu média ak wàllu aar. Ndax ku mel ne Maam Yaxi Laalo def ci ñun lu bari, te ni mu defee ci ñun lu bari ni la defee ci ñeneen lu bari. Maa ngi fàttaliku ci 2018 bi ma jokkoo ak moom. Mu naan ma maa ngi lay déglu de, li ngay def de am na solo. Ma ne ko maam day man wax dëgg Yàlla ci yow laay roy. Mu ne ma man kay mboolem ñu bari jaar nañ ci man, waaye bokk na li ma gën a neex ci yow mooy dangaa sàmm kóllëre. Ma ne ko sama papa dafa ma daan dénk ne bokk na ci nit li koy li tax mu gudd fan mooy mu sàmm kóllëre te lu mu yor bokk ak nit ñi. Mu nekk nag koo xam ne royukaay la, nit la ku baaxoon, koo xam ne liggéey na lu am solo. Xam nga ñun ñi nga xam ne dañu yëngu ci wàllu aar, suñ gisee tey ni aar di doxee ak ni nga xam ne noonu lañu ko Maam Yaxi Laalo jàngale woon, da ngay xam ne léegi xam-xam amatul, manoore itam amatul, waaye li am mooy nooy def ba fës, nan ngay def ba jaay li nga yor. Ku mel ne maam nga xam ne kaset bi ñu bokkoon man ak Baye Jagal, ay ñoom Mbaye Diagne ak Moustapha Mbaye Dakar ak ñeneen ak Pape Saer Mbaye. Te ki ko réalisé mooy Babacar Ndiaye Sore, yaakaar naa kooku réalisé na ma ñaari filmu, xamante nañ. Nga xam ne boobu tey soo ko seetaanee daf lay jàngal ne jigéen buy sëy dafa war a toog këram. Maanaam nit ki warul di dox bari ay tànk, warul di bari ay tànk ak kër ba ay kër baayam, warul di génn di taxawaalu. Nga xam ne tey xoolal jeune boobu li muy jàngale ak yeneen ak yeneen. Kon daal Basiru, ñàkk nañ tey lu rëy ci wàllu média. Ndax man bu ma fàttalikoo fan yii rek maa ngi fa waroon a dem. Tey ci suba rek am na ku ma woo, Arona Cissé, ne ma man damaa am problème. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dama faa waroon dem fan yi, ndax bi ma defee benn émission Walfadjri ba pare daf maa woo. Ma ne ko ah, loolu de la Yàlla dogal. Man bi ma ko yëgee man daf ma jële kaw, ndax ki ma ko wax moom moo tax ma xam ko, ndax moom moo soxla woon métier rajo. Mu ne ko ma boole la ak sama doom joo xam ne déggal na ma te it ku am kóllëre la, mu boole ma ak moom. Kooku kilifa la gu mag. Ñuy ànd di liggéey. Bi ma ko waxee man sama xamatuma lu may def, parce que maa wàcc 8 heures, ay 8h15 yooyu rek mu woo ma ne ma sama mi Yaxi Laalo de moom moo fi bàyyee ko. Ma ne ko dé loolu nu mën a demee, te man barki démb rek maa ngi dégg mu def benn témoignage ci man ci benn groupe. Mu ne ma bis ci guddi daal la ko def, te feebaru tam dara jotu ko woon, dafa waxtaan ba tëdd noonu rek. Ma ne ko ah, loolu de moom mbirum Yàlla, waaye de ah, Sénégal li ñu ñàkk rek.
Réew mi dem fan yi moom.
Ñàkk nañ kàggu goo xam ne nii de wax dëgg Yàlla Basiru. Ah, yéen te ku weddi lii ma la wax nii nga jël ay bandam di ko déglu xool.
Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ko gënoon a jege ci wàllu liggéey, ana ay kàddoom yan lan moo ci gënoon a fréquent, maanaam li ci gënoon a fës loo xam ne daana leen ko dénk ak lu mu daan diisoo ak yéen?
Man de bi ma sosee troupe théâtre dem ci wax ak moom, muy troupe théâtre jeunesse, ñu bari xam nañ ko fii. Bokk na ci li ma daan njëkk a dénk mooy looy def na la ci say waajur ñaanal. Même boo dégloo sax ay léebam, waajur da ci daan bokk. Am na léeb bu ñuy wax Moodu Masina. Maanaam day wane ne waajur wu liggéey ak waajur wu bu jàmbaare ak roy say waajur ak itam dégg ndigalu sa waajur, njariñ li nga xam ne moom la koy moom la am. Kon daanañu dénk itam ñu bañ di fawe suñ bopp te bañ a yomb. Yaakaar naa bi ngay nekk ci benn rajo am nga émission boo daan def même heure bii, invité nga ma ci, waxoon naa ko, waxaan naa ko tey. Yàlla nañ ko yàgg wax, nit ñi di ñu déglu. Bokk na ci li ñu daan dénk lépp lu ñuy def ñu sóoraale ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi, ndax télé fi mu toll nii yow télé bi ñu ngi Dakar, waaye léegi bu ne am na ca benn, wala kër gu ne am na ca benn, wala bu ca kër gu amul benn tam am na kër yu ci am yoo xam ne ndaw ñi ak jigéen ñi ak mag ñi dinañ fa dajee di xool. Kon yow mi fa ne, yow mi nga xam ne yow yaay génne li ñuy xool, na nga dimbale sa bopp, dimbale sa njaboot, dimbale say waajur, dimbale itam njabootu jàmbur yi, waajuru jàmbur yi, ba lépp looy def mu doon lu sell, doon lu yiw, doon lu ànd ak yar ak i teggin. Kenn mësul gis benn film Maam Yaxi Laalo bind mu am ak ñàkket.
Kenn mësul gis benn maam Yaxi Laalo, même lépp yi nga xam daana ko ci rajo sax, lépp da daan jàngale. Amut lenn loo xam ne daana ko def mu nuru ay caaxaan wala mu nuru ay naqasa kandang. Lépp boo ko toppee njàngale lay doon, te njàngale mi yëpp yëpp li ci ëpp mooy nit ki nan la mën a def ba déggal ay waajuram. Te xam ngeen ne àjjana mi ngi ci suufu tànk waajur, surtout bu jigéen. Te loolu yëpp daanañu ko dénk. Mu nekk ñàkk goo xam ne vraiment ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci média yi ñàkk nañ ko. Ndax man maa ngi fàttaliku am naa benn góor goo xam ne li dama ko daan tooñ sax ne ko maam de maa ngi lay copie. Am na góor goo xam ne day def ci man émission. Dama ne ko maam de sa concept laa jël, koo xam ne day lépp. Ndax dama gis ne concept boobu moom rek moo fi des ci mu war a yar ndaw ñi. Mooy fexe di lépp, di cax, di kàll, di def ay proverbe, maanaam léebu ak léebu, di def ay kàll yoo xam ne ni nit ki dana ci jàng. Mu doon lu am solo loo xam ne moom képp ku koy def Sénégal, yaakaar naa dañuy wax ay maam Jibril Wàdd ak maam ak ñu bari ñoo xam ne ak gaa yi ponkal yi nga xam ne dégg nga leen rek. Wax dëgg Yàlla bokk na ci nag ñi tax ñun ñu gën koo xam moom maam Yaxi Laalo. Doon koo xam ne ni vraiment mag mu jàmbaare la woon, mag mu baax, mag moo xam ne wax dëgg Yàlla wane na fi xam-xam, wane na fi talent. Tey maa ngi ñaan rajo yi fi ne nañu jéem a génne waxi mag ñooñu di ko teg. Tey ndaw ñi fi ne ñu jàng ci ba fexe di wax comme mag ñi, duñ ne mag ñi dem na rek ñu ne kàddu yi lakk na, déedéet. Donte nag loolu lay nuru jamono ji, ndax fi mu toll nii jamono ji ku nekk war ngaa tiit. Ndax fi mu toll nii rarement ngay gis koo xam ne nii dana mel ne am sëñ Sambay. Rarement nga fi gisaat koo xam ne nii dina mel ne am sëñ Cheikh Mat Tidiane Sy. Nit ki daanaka léegi daanaka lépp lu fi nit di wax rek day am parparloo wala mu am fu mu ràcc jëmale, nga xam ne jàngale ge yar gi day xaw a manqué wala day am yeneen yu muy nuru. Kon daal ñàkk nañ ku mel ne maam Yaxi Laalo. Man de ñàkk naa man, parce que daana ma dénk, daana ma dànk, daana ma digal. Tey wax am na lu xew jamono jii bas bis bu ci wax jotee dinañ ko wax. Mas daana ma wax ne ah boo deful nangam bi nangam ak nangam, ndax jamono jii nit ñi bëgguñu koy góorgóorlu. Kon waxi mag la, daana yendu àll waaye du fanaan. Waaw, kon daal bas ñàkk nañ.
Tigi, waaw.
Ñàkk nañ mag mu baax, wax dëgg Yàlla, mag moo xam ne ku wedd li ma wax rek, publicité yi moom nee na dem ci internet bi mu bind maam Yaxi Laalo déglu, dana ci dégg lu ko jariñ suba ak ngoon. Waaw, ñu ngi ziare seen kilifa yi ci rajo bi.
Macha Allah, macha Allah.
Diop ak sama xarit boobu Mamadou Matar Sarr ak yow moom nga xam ne wax dëgg Yàlla nit ku baax nga, ak ñoom Abdoulaye ak Kassé saa yëpp ku lim bi. Waaw.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla ñàkkati nañ daal.
Am na solo, jërëjëf Modou, rafet na, macha Allah, témoignage bi am na solo. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, le PDG du groupe Baol Média Communication. Ñoo ngi koy gërëm bu baax ci kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo. Vraiment Baye Ibrahima nekkoon nit ku am solo ci vraiment société bi, ni mu ko waxee ak kàggu moo dem. Lii nag Amadou Hampâté Ba daanaka wax ci Afrique, bu mag demee rek dana mel ne ab bibliothèque moo tàkk jëppët. Loolu nag di pertement boo xam ne Afrique ñoo ngi koy perte ci sunu mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Gone yi bu nu topp poñax tiitum addina bi, ni ko imaam Serigne Mame Goumba Amar daan waxe saa su ne ci ay discours am, topp ko njuumte la. Nañuy fexe jege mag ñi, am loo xam ne mën nañ koo jële ci ñoom. Mag ñi bu ñu leen jegee, lu mu gàtt gàtt luñ jëlee ci ñoom njariñ lay doon, njariñ. Ma Ibrahima vraiment di ko xam ne ku nu miin la. Kër gi nekk Mbàkke daana fi ñëw di seet ci Serigne Mame Goumba Amar ay yooni yoon yoo xam ne daana fi ñëw. Kon ñoom xamoon nañ dëgg-dëgg fa njariñ nekk, daanañ demlante, daan dikkalante, mu nekk lu am solo. Vraiment ni ko Modou waxee ci ay njàngalinam, parce que bu ñu nee léeb rek léegi xale yi daanaka ndax xamati nañ exactement xeetu léeb yooyu, léeb yi nga xam ne ni théâtre bi jëmee ci wàllu comédie, nga xam ne luy reetaan loo nit rek ñu dagg ko yóbbu ko ci statut WhatsApp yi, nit ñi di ko reetaan. Xëy na loolu moom moo leen gën a yitteel. Mais est-ce que li nga xam ne moo jëm ci wàllu lépp traditionnellement lay jàngale, nettali la histoire bu doy waar boo xam ne ku jàmbaare lay doon, koo xam ne ki dañ lay nettali ay jaar-jaaram, bi mu ñëwee ci dëkk bi fii la jaar, fee la jaar, def na njàmbaar tel, roofoo nag gaynde gi, donte xam nañ ne roofoo ak gaynde yombut, waaye njàmbaaram goo xam ne moom lañ lay bëgg a nettali ba sol ci yow loo xam ne tey jii boo génnee danañ def ci yow xeetu njàmbaar gu rëy.
Xeeti léeb yooyu la daan indi ba ñi koy dégg am luñ ci mën a jàngate, xale yi nga xam ne ñoom la toogal ñu koy déglu itam ak ñi ko daan seetaan ci télé bi di xale yi am luñ ci déggee loo xam ne dana mën a def ci ñoom ak njàmbaar ak jom, jomi liggéey joo xam ne vraiment loolu lu am solo la. Moodu mi ngi ci nettali yu bari yoo xam ne seq na ko ak moom. Xam naa kon ñoo ngi jéglu ñu taw, bëggoon nañoo jot aussi Mamadou Mouhamed Ndiaye mi nga xam ne kenn la ci ñun nekk ci groupe Futurs Médias. Moom Baye Ibrahima Ndiaye mi di waajuram tey jii na dafay xat trop ci moom, waaye xam naa incha allah feeki fan rek bu gënee feex danañ ci mën a ànd ak moom mu yëkkati ay kàddu témoignage yëmbale ko ci wayjur wi, waaye itam wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di population Touba ak Mbacké, bu ko defee ñu dégg kàddoom. Xam naa kon ni ñu ko waxee woon tey samedi, kon coppite yi am dañuy ànd ak auditeurs yi ak auditrices yi ci téléphone bi. Bu ko defee édition spéciale bi léegi noonee la demee, dimanche yi léegi bër lay doon, samedi la ñu jox auditeurs yi ñoom ci jàkkaarloo ak ñoom. Mën nañ woote ci 33 976 02 03, 33 976 02 03. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ko kan la?
Albasir Amar.
Mbacke.
Balla Ndiaye Daaru Minam.
Sëñ Fallou maa ngi ziar Ndiaye.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Walfadjri yëpp.
Tubaarkalla, jërëjëf.
Di rafetlu édition spéciale bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ndiaye.
Di wax ne wax dëgg Yàlla taxawaayu Walfadjri rafet na bu lool te kontaan nañ ci ñoom bu wér a wér.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Te ñu ngi leen di ziar maam Ibrahima Ndiaye moomu yaxe laalo.
Dëgg la, ñu ngi la koy ziar bu baax.
Di ko ziar Mouhamed Ndiaye ak Amdi Moustapha mi nekkoon Sénégal.
Wax nga dëgg, Moustapha Ndiaye ndeysaan.
Waaw, tu moom lañ daan wax tubaab, ñu ngi koy ziare bu baax.
Tafa ndeysaan.
Maam Ibrahima Ndiaye.
Wax nga dëgg ndeysaan.
Di ko ziare askanu Bawol bi yëpp daal. Waaw, di wax ne Yàlla leen Yàlla fay bu yiw bu baax a baax.
Amin, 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 amin.
Waaw, di bëggee waa mouvement Walf moo ñu de yëpp daal ak fan club Walfadjri yëpp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, vraiment ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant yow it.
Yàlla na leen Yàlla fay yow bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, di gërëm mboolem waa amical fans club bi yëpp ak Walf moo ñu doy bépp, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Wax na dëgg, Moustapha Ndiaye ñu ngi koy ziar ak Alioune mi nekkoon Walf aussi. Asalaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Ñoo ngi jégalu mbokk moomu, dafa mel ne yegsiwul. Xam naa ñu jël benn mbokk ci téléphone bi ak ñun. Am na mbokk mu nekk ci jokko bi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum, jàppal Walfadjri, jàppal Walfadjri, Walfadjri.
Asalaamaaleykum, yaa ngi en direct.
Waaw, Mamadou Amar, maa lay ziar bu baax.
Ñoo ngi lay ziar ku baax.
Maa la doon wooye.
Waaw, bisimilah, yaa ngi en direct, waaw.
Mamour Ndoye.
Mamor, bisimilah, mbokki Ndoyeen.
Waaw. Waaw.
Ay ca luy seen problème?
Waaw, xam nga maanaam tey bi ma lay woo sax.
Waaw.
Waaw, dafa am loo xam ne dañ ko naqarlu ñun ñi nga xam ne dëkk fii ci Daaru Ndoyeen.
Waaw, lan la?
Waaw, muy Abdou Mbacke Ndaw maire.
Ab lan?
Abdou Mbacke Ndaw, monsieur le maire.
Waaw, lu mu doon, waaw.
Waaw, dafay def ay canal yoo xam ne mooy canal yi nga xam ne dafay jóge Touba, muy fonce yi nga xam ne moom mooy jóge Touba, canal yi ne fii ci jàmm gën.
Ah.
Dafa wax ne fii lay jaar la canal yi, fii ci Ndoyeen ci boulevard.
Ndoyeen lay jaar, waaw.
Waaw, léegi nag ñun loolu askan Ndoyeen duñ ko nangu. Ndax li tax duñ ko nangu mooy canal ku ne xam ne conséquences yi ci nekk. Ndax ku ne xam ne canal 10 ans ci kanam wala 20 ans ci kanam. Day am problème di bal de xeeñ wala muy fat. Kon xam na ne Dakar, boo demee Dakar fi canal yi nekk, canal yi am problème yëpp gis nañ ko. ONAS bu la ñëw di ko sekkar sax day yàgg te day gis day xeeñ ci koñ bi. Yéen ay yooto boulevard bi lépp public boo xam ne ku ne xam ne suñu xale dañ ciy degee di fo. Di fi def lu ne. Am na loo xam ne duñ ko nangu ñun nag askan Ndoyeen ba Gaawaan ba Kuuda ñëpp taxaw nañ du ko fi def. Li nga xamante ni moom la fi defoon muy marqué woon fi pot lampe lépp dindi nañ ko, duñ ko nangu, duñ ko nangu ëllëg. Fii mu def canal yi sax dafa jege fii ci jàmm gën, bu fi defee, bu fi def àll yi ñëwee day xeeñ, xeeñ day ñëw fii ci dëkk bi. Maire nag bu ñu tegee ci dëkk bi da ngaa war respecté waa dëkk bi, mais jegewuma canal rek, sama kër sori na fa, damay def lu ma neex, jël pa suuf si jaay ko, ñu def ay dem àll yoo xam ne Mbàkke amul benn intérêt. Du yàgg ba Mbàkke roof si ab taux. Allo.
Waaw, ñi ngi dégg, waaw, ñi ngi dégg.
Du yàgg ba Mbàkke roof ab taux wala kii ab taux boo xam ne dina ci branche suñ foncé.
Du ngeen ci branche la yéen?
Loolu ñu ko de wa déedéet.
Wóor na.
Amul ñu intérêt. Touba la jógee, Touba la affaire yi jógee.
Mais xanaa yéen war ngeen ci branché comme romb na leen.
Déedéet, duñ ci branche même bu ñu branche ñu arrangé wuñu parce que boulevard bi lieu public la, boulevard bi fi ngay xale dañ ci nekk di foofu.
Boulard bi ku ne xam dañ fiy toog féexlu. Boulard bi dafa nekk foo xamante ni ay canal mënu faa jaar. Te loolu du ñëwut noonu. Canal ku ne xam ne yow xam nga li nekk ci canal. Xam nga defar Sénégal ni muy demee. Ku ne xam na ne canal boo demee Dakar tey, boo demee Grand Yoff ak feneen ak feneen, canal yi boo demee foo jaar nii duñ nooy ña fa dëkk sax.